Jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo. Yéenekaay gi di Rewmi Quotidien xëy ci 23 juin. 23 juin mu nekk date boo xamante ni fàtte ko ci réewum Sénégal du yomba. Yéenekaay gi di Rewmi Quotidien xëy na ci ana lan moo waral 23 juin. Journal bi nee na Abdoulaye Wade mi nga xam ne moo fi nekkoon njiitu réewum Sénégal, moom ak i ñoñam ñoo toog ci seenub salle waxtaan ba mu neex leen, ñu bëgg fee andi ab ticket présidentiel, ab vice président, maanaam ci gàttal élection yoo xamante ni 25% boo ko amee da ngay falo. Loole nag la askanu Sénégal càmboroon xool ba nga xam ne jàpp nañ ne jaaduwul ci réew mi, te loolee dafay salfaañe, yàq démocratie. Loolee taxoon askan wi daal di fipp. Ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum politique ak société civile beek askan wi ñëpp, maanaam ñoo dagg 23 fan ci weeru juin 2011, dagg def ak ndiiraan wuti fi nga xamante ni mooy Assemblée nationale, maanaam fees fa dell sam Assemblée nationale ne Abdoulaye Wade li mu bëgg ci réew mi du am ci réew mi. Jamono jooje nag ñi nga xam ne ñooy takk der yi doon nañ janoo ak ñi nga xam ne ñooy askan wi, maanaam sànnantey xeer, grenade lacrymogène yi, teg loxo yi, blessé yi bëri mel ni tulleeg màlli ci réew mi. Réew mi tàng jër. Journal bi di Réew mi Quotidien nee na sa jamono jooje nag Abdoulaye Wade si la mujjoon daal di daw deuxième, maanaam deltu ginnaaw loo Abdoulaye Wade def. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien mu xëy di ñu xamal ñu li tax mouvement M23 daal di juddu mooy askanu Sénégal goo xam ne ñoom dañoo jugoon wax ne li Abdoulaye Wade nekkee ci réew mi rafetul, jaaduwul. Waaye esprit boobee mën nañoo wax ne dañu ko wor wala dañu ko trahir, ndax lépp loo xamante ni daal naqari woon na askanu Sénégal ci Abdoulaye Wade, jamono ji naqari na leen ci Macky Sall. Lépp loo xamante ni Abdoulaye Wade ma ngi ko doon def, mën nañoo jàpp ne Macky ma ngi koy def. Kiif kiif mburu ka beñ fokk fëriña, ndax Abdoulaye Wade dañu ko doon tuumaal ci doomam ji nga xamante ni faloon na ko. Macky Sall nag moom bi mu ñëwee fal na rakam. Bëri na ñoo xamante ni Macky Sall jàpp na leen, dugal leen ci kasu bi. Mbiri Khalifa Sall, mbiri Karim Wade ma ngi fi. Parrainage boo xamante ni Macky Sall voté na ko te amul débat. Macky Sall dindi na fi poste premier ministre. Mal gouvernance bi nga xam ne moo nekk ci réew mi ak scandale yi nga xam ne saa sunu xëyee dégg ko ci réew mi, maanaam mara détail yi. Journal bi nag daal di xëy wax ne ñi nga xam ne ñooy opposition bi ak société civile bi ñëpp dañoo noppi ci mbir mi, xanaa bu weesoo Ousmane Sonko. Alioune Tine la mu xamle ne M23 jamono ji mën nañoo jàpp ne ab takkandeer rek moo si des. Enquête yéen a kaay dikk ci mbirum Baté Plus ak fraude organisée bi nga xamante ni daat na say ama lu jëm ci wàllum Covid 19 ak collectif médecin doctorant yi nga xam ne jamono ji dañoo mer ba maara détail, ndax prime yi nga xamante ni moom lañ leen war a jox ba léegi ni joxuñu leen ko, moo tax dañoo bëgg a dem ci ab grève. Askan wi nga xam ne ñoo nekk gàddaay ni ki démb doon nañu jàmmarlu ak ñi nga xam ne ñooy takk der yi. Bëri na ñoo xamante ni teg nañu leen si loxo, bëri na tamit ñoo xamante ni am nañu si ay gaañu-gaaño. Yéen a kay gi di Source A mu ñu xamalaan ñu dëgg gi kay mooy jamono ji maanaam réew mi mooy jax-jaxe. Tribune yéen a kay xëy feelu ko, nee na en tout cas li am ba des mooy manifestation yi bëri na loola, ndax ci gàddaay di Koumpentoum gis nañ fa ay manifestation. Ñi nga xamante ni ñooy militaire invalide yi ñoom tim mer mu rëy la ñu mer. Yéen a kay gi di Vox Populi mu ñu xamalaan ñu bombe foncière bi bis bu explosé ci réew mi du baax. Réew mi ko di jeex xëy di ñu xamal ñu duwaan teg na loxo lu toll ci 175 ci ay kilo yamba ci benn camion malien. Libération yéen kaay xëy ci mbiri Cheikh Yérim Seck mi nga xam ne maanaam dañu koy tuumaale yàq ëmb. Journal bi nee na ki ñuy wax ne Cheikh Yérim Seck moo ko ëmbal di ko ci tuumaal, kookee doo am mineur. Ngoone Caam la tudd, am na lu toll si 29 ci ay at. Ngoone Caam moomee teg nañu ko loxo. Ki nga xam ne ab infirmier la ñu njort ne moo def lu ni mel di Yaaya Sow, kookee tamit teg nañu ko loxo. Cheikh Yérim Seck bi ñu ko laajee na ko ndax ndaw si yaa ko ëmbal, dane ëmbaluma ko. Ñu ne ko ndax yaa ko wax yàqal biir bi, mu ne waxuma ko ko. Ñu ne ko 200 000 yi nga ko yónnee, mu ne dama ko yónnee woon ngir jàppale ko. Enquête yéen kaay ne en tout cas mbiri jamono ji ma ngi gën a taar ci Cheikh Yérim Seck. Tey ji 10 waxtu dina wuy ji waat. Yéen kaay gi de la Témoin xëy di laaj ana lan moo tax bali fetal yi tàmbali di tàkkaat ci diwaanu Ziguinchor, maanaam ci diwaanu Casamance. Yéen kaay gi di sunu lamb mu ñu xamal ñu Gaston Mbengue dellu si waat na ci lamb ji ak doole. Am na kalaaf bu rëy boo xam ne bëgg na ko organiser. Yéen kaay gi dee sat mu ñu xamal ñu Real de Madrid dafa daal di heurtel FC Barcelone. Tey ji nag Barcelone ak Bilbao danañu laale, waaye nag Barcelone bu defee erreur rek Real Madrid dana ko fi bàyyi. Journal bi nee na li am ba des course bi diggante Real ak Barcelone dafa serré.